D'abord damay ñëw ci kii ma sol nii.
Waaw.
Xam nga. Micro bi jóg.
Waaw, kii kan la?
Waa kii Laadum la, suma frère la. Laadum mun naa ne bu ma mënee benn kele moom la.
Ok.
Waaw, kii dafa am lu may wax si moom sama xol day fees.
Mbacke jàkkaarloo
Dëgg la, dëgg la.
Parce que Laadum sama nit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Tey Yàlla da ko teg ay nattu, moo feebar, am problème mu bët, gisatul.
Mbacke, xoolal caméra yi, xoolal caméra yi.
Xoolal caméra yi, waaw.
Waaw, di ko waaw, Yàlla da ko teg ay nattu, mu feebar, am problème mu bët, gisatul. Di wax waa Parcelle, gars yi bu ñu ko ci fàtte, parce que Laadum champion la. Laadum bu nekkoon fii ba léegi révélation yi ci lay bokk. Waaye di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may tal ak fekkee. Xam nga fi mu dem faju yi, mi ngi extérieur di faj, mais fi mu dem faju yi, Yàlla na ko Yàlla wéral ak jàmm bu mu ñibbisi quoi ci boppam, incha allah.
Amiin yaa rabbi. Mais tey dañ lay bàyyi ak ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Mais avant ñu lay bàyyi ak moom, parce que ay kàddu nga koy jottali pour mu dégg ko. Mais dégg nañu kenn mooy ñaanal waajuram, parce que am na waajuram bu génn àddina, aussi am na waajuram bu tëdd feebar. Tey ngay bëri ki nga xamante ni moom la waajuram feebar, nga xam ni waajur lu mu fooree si njaboot. Tey lan ngay wax sa adversaire muy mooy Rëm? Lan mooy problème bi? C'est bon.
Waaw, di wax rek, waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla boobu génne àdduna, xam nga yaayam bi génne àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Papaam bi tëdd feebar, Yàlla na ko suñu borom yëkkati ak mboolem jullit ak képp ku tëdd rek, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Xam nga yaayam bi génne àdduna ak ku mu fekk, Yàlla na la Yàlla suñu borom xaare àjjana. Waaye le 18 dañuy jëflante de. Billaahi, le 18 dañuy jëflante de.
Yan ma mu ne nga wàcce micro yi.
Waaw, le 18 waaw.
Waaw Mbacke, da ngay jëflante ak Rëm. Rëm ko nga xam ne am na suñu mu jógee, yow nga am su loo jógee. Tey jii bu combat bi arbitre sifflé, nooy doxee sa supporter itam sa ginnaaw, loo leen di dégg ak mbooloo mi nga xamante ni gis na ko tey fii?
Waaw, moom laa lay wax, man jógewu ma ci ay victoire laa jóge de, damaa teg la ay 5 victoire.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw, moom moo am ci lu mu jógee, mais man ragaluma fi ma jëm. Man bu dee bëre mun naa ko, bu dee xeex mun naa ko, bu dee fit am naa ko, ñeme naa ko. Ñi ma yarool ci quartier bi xam nañ ma bu baax, xam nañ ne man du ma arrière. Yaru naa nag, xam nga du ma sigi xool nit, ndax nit ku timide laa, nit ku bëri kersa laa. Mais bu arbitre desee du rax rayante, kenn gënu maa doon góor. Te da ko am li ko gars yi gëmloo, booy bi yaa ko mën, yaa ko doole. Mais incha allah bu suñu yaram bi laalante, incha allah rabbi day tëdd bu neexee Yàlla, incha allah.
Waaw, gis nañ nga génn extérieur ñëwaat, gis nañ nga préparé si Modou Lo, préparé si Franc, préparé combat yi. Arbitre sifflé, mën nga joxe temps wala seconde, parce que léegi gars yi temps ak seconde la ñuy joxe. Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, li ma koy wax rek, moom nee na bu ma dëggalee sama bopp, moom laa koy wax, bu dëggalee boppam. Moom ñëpp xam nañ ko, day yooru. Te incha allah bu dëggalee combat bi, xeex par force la. Bëgg xeex, xeex, bañ xeex, xeex, di tëdd di xeex, di nelaw di xeex, di yeewu di xeex, di sangu sax.
Bu dee Samba Diaga, gis nañ si Liss Ndiago ak man mooy Pokola. Mais tey jii war na gis Rëm ak ki xamante ne moom mooy Mbacke Faye, ñu teg jaaga bu saf-sap, parce que comme ni koy waxee nii, dafa mel ni yow xeex nga waajal.
Sam boo gisee sànq du gis nga moom mooy boxe.
Waaw.
Waaw, 4 mois ferme damaa jàng boxe. Di nuyu suma papa, suma xarit Modou Lo. Daa ay millions la def si man, daa fay ay boxeur, fay lépp pour may entraîner. Salle de musculation, sama coach Ngom, xam nga maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ku gis Mbacke daaw ak ren xam ne Mbacke changé na. Waaw, ku gis Mbacke daaw ak ren xam nga ne Mbacke am na changement bu baax bu baax a baax a baax. Ma nekk ci keppaaram nag, maanaam ñun booy yëpp ay booyam lañ, mais moom man maay féeteem. Wallaay moom da koy wax sax man fu ma nekkul, moom man maay féeteem, te daf maa bëgg te dam fu ma teg.
Ndànk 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 ndànk.
Te maanaam lii nii open press bi nii, sama booy yëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm. Rëm billaahi gañe na marché, gañe na marché. Rëm dina bëre, dina xeex bu neexee Yàlla. Salaam dégg nga li ma la wax. Rëm li ma koy wax chaque jour rek, nee naa ko man pour nga daan ma, nga tër ma rendi ma, nga tër ma rendi ma ba may wéqu moo gën a yomb nga daan ma. Wallaahi combat bi bañu ma ci dara, combat bi bañu ma ci ñaar dem, bañu ma ci bëre bakkan bu set, bañu ma ci dara.
Ayca Mbacke, Mbacke ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa Parcelles gi yëpp. Dañu gis premier ayca gars yi dégloo. Mbacke, dañu gis bi ñu jàppee combat bi bu njëkk, sa adversaire am ci lu nekkoon bëreewul, mais diggante bi dañu gis sa adversaire progressé lool ci wàllu poids, wàllu masse. Ñu gis Mbacke Faye xaw a wàññeeku ci diggante bi. Lan moo xew ci diggante bi par rapport ak bu njëkk?
Waaw, man mun naa ne excès d'entraînement moom moo wàññi rek, mais wàññeeku bi du dara, du dara. Entraîné naa, liggéey naa. Moo daan li may wax rek, bu dee Yàlla coono rek lay fay, wallaay Yàlla dina ma ko may. Waaw, damaa sonn ci combat bi, damaa daj ay coono yu méttee méttee méttee. Moo daan tax sama gars yi ñoom xam nañ li may wax, gëj ma gis sax si mbedd, du ma dox si mbedd, du ma dox guddi.
Daan ba ma juddoo ba léegi musuma dem boîte, xaw ma fuy boîte, xaw ma man xaw ma noos.
Moom mi la xamul dara, xamul dara.
Waaw, xaw ma noos. Man li ma xam mooy entraîné. Sama yaay mu daan plateau gerte caaf lay xëy di jaay suba ba ngoon, 8 heures ba 4 heures, te loolu pour ma génne ko ci.
Waaw.
Mënu ma sax wax sama yaay.
Non, nice, baal foofu.
Mu demee la quoi.
Nice.
Mais maa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp, xam nga. Mu daan tax amul solo quoi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Mbacke, dernière question bi pour nga woote, ku ne xam na ne guddi na. Dañu gis adversaire bi ngay bëreel duggoon na fi daan 2 ziga carrière aussi tamit mat na ni mbër, macha Allah, toll ni Tafatine mu daan ko. Adversaire la boo xam ne saa bu la jàppee baat ak tontu lay doon, comme duggoon na fi nag bii pas duggaat na fi, cette fois ci lañ leen mën a xaar.
Waaw, li ma koy wax rek, mbër yi bokkuñu. Mbacke nu mu ndawee, xam nga ni mu tuutee, maanaam bu ñu wëree ci bëree da nga naan de yow mu daan de kenn du wax naa yow yaa ngi ma fekk may contact ay Franc, di contact ay Modou Lo, di contact ay xam nga Gora Sock, Talfa, ñoom Jegaan, Lamine Sène, Gaa yëpp daal ku lim juum, xam nga kon man mënu ma ñàkk doole, mënu ma nekk kër Modou Lo 3 mois may contact musculation yëg din, contact musculation boxe yëg din, tey di ñàkk doole.
Gaa yëpp.
Mënu nekk. Yàlla fay coono, man rek la lay wax, Yàlla fay coono.
Ok, bala ngaa woote aussi tamit, côté mobilisation fan nga ci toll? Parce que gis nañ ne instant yi seen génération yëpp li tax ñuy am millions yu bëri mobilisation la. Ousseynou Laye di sa frère, di frère Rëm, tëgg la grand combat. Nan ngay def les sources ba mën koo satisfaire ba boo ci génnee wala moom it mu génn ci lu mën di xew, di ngeen am adversaire potentiel bu baax, man ci am kase bu néew bu bëree bëri?
Waaw, moo daan di wax rek wàllum mobilisation bi. D'abord dama waroon nuyu sama booy yëpp. Nuyu Bokar, xam nga suma xarit su ak Pam Ndiago, suma ami d'enfance. Ñoom man ñoom ñoo fawandoo. Mais ñoom xamuñu, waaye gars yi dañuy liggéey ba ngoon sax ñu jël seen xaalis jox ma ko. Xam nga sama booy ñoom Laurent Jibi Gueye sama xam nga xarit la, xam nga ñoom ñaar maa ngi moom ñoo àndi entraîné. Suma booyee bu ma nee Laurent lim naa booy yëpp, xam nga Laurent booy yëpp, xam nga booy jeune asiko yeeg booy cam, xam nga booy yëpp daal, cam Babel. Di nuyu tamit Ndiaw ma Koddu, Ndiaw Dieng Basu, xam nga doon maire Wali Ndiaye, Ibou Sow, xam nga maa ngi koy nuyu, Ale bu ndaw Thiat.
Kii nee na am na benn question.
Ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp ci combat bi. Ousmane Sy Jasneer maa ngi koy woo ci combat bu baax.
Jox ko mu posé nga doog a woote. Ayca, posé.
Mbacke Faye, ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax a baax, ziar la. Benn question rek la ñu am, Mbacke, lan mooy secret Mbacke ba bu jugee Parcelles Assainies unité 12 yëpp nekk ci ginnaawam? Secret Mbacke Faye lan la ci wàllu mobilisation?
Après boo paree nga woote.
Waaw, secret bi mooy maanaam xale bu li mu war, mag lu mu moom ma jox ko, xale li mu moom ma jox ko. Man mun naa ne man xale bu ndaw bu am 2 ans mun na ma tardé sama yoon. Waaw, man damay kaf, damay foo, damay ree. Dëgg la nag, xam nga gaaw naa mer, loolu moom dama defalu quoi, dama gaaw a mer. Mais xale yi dañ ma bëgg te booy damay jël benn booy sax dóor ko dóor yi métti kalaate ko, mais suba day xëy day ñëwaat te Yàlla moo leen def sama xol.
Macha Allah.
Comprendre ñoom man Yàlla moo leen def man ma nekk seen xol quoi.
Ay ca wooteel.
Waaw, di woowaat ñëpp rek, jeune asiko talent bi, xam nga ñoom ñëpp bu ma nee base lim naa boo yëpp, xam nga maa ngi nuyu ñoom Poa Faye, boo yëpp lim naa leen. Waaw, boo yëpp daal aw ma seen fay quoi. Waaw, di woo Ousmane Sy Jasneer, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Sama turandoo Mbacke Faye, encore une fois di ko woo.
Jot na, jot na.
Jot na mu jàppale ma, il est temps mu ranta, parce que mun naa ne turandoo dama foor te moom lañ ma tuddee direct. Waaw, mooy sama turandoo direct, moom lañ ma tuddee direct, dama bëgg mu jàppale ma. Xam nga du nuyu tamit Satou Ba, aw ma fayam.
Le grand marabout.
Suma papa, suma xarit. Kooku mun naa ni Yàlla moo ñu boole ma ak moom.
Jërëjëf.
Ndax man ba may nekk premier combat ne Satou Ba moo na sotti dara.
Macha Allah.
Waaw, di woo ñëpp rek, mam père ba maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Ousmane Sy Jasneer maa ngi koy woo bu baax. Mansour Ba maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Suma jigéen Mati Ndiaye aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Xam nga di woo suma kaana yi. Borom États-Unis, sama kaana yi ku ci mel ni Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye, waaw.
Suma xarit. Waaw, Bascapo. Bascapo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waa Yaraax, xam nga mafia Yaraax bi yëpp tey gars yi dañoo teew jógee Yaraax ñëw ba fii, xam nga su ma nee Babacar.
Lumière.
Suma jigéen ñu naas. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gis naa lu ko def. Suma kaana yi maa leen nuyu, Iba Malay ak Talla, gis naa affaire yi, xam nga kaana yi gars yi ñëw nañ.
Jërëjëf.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant suma mag Babacar, moom suma mag la, ñoo bokk ndey ak baay, mais Yàlla dafa def combat fekk mu dem États-Unis. Maa ngi koy nuyu bu baax suma mag Babacar, di ko woon ak kaan dollar yi ñu yónnee ko.
Jërëjëf.
Waaw, mu daan di waat ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di woo suma waa dëkk, waa ceeb, waa ceeb xaw ma seen fay. Waa ceeb, waa Lambaye, waa Darou Ndiaye, waa Mbalmi, waa Thiéno, xam nga ñëpp daal maa leen di woo ci combat bi. Di woo waa Touba bu baax, di dem ba Fatick, di woo waa Mame Dieng, xam nga waa Mbane, waa Fatick, waa Diofior, waa Simon, xam nga waa Simon ñëpp maa leen di woo bu baax, waa Diouroup, Combat bi ñëpp ma jàppale.
Jërëjëf.
Dañ ma jàppale waa Touba, maa leen woo bu baax, saa Touba, waa Mousso bi ñëpp maa leen woo bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sama papa man Baol Baol puissant la.
Jërëjëf.
Baol Baol bi wax séeréer laa nag. Baol Baol puissant laa quoi.
Jërëjëf.
Sama papa Sidi Ndiaye. Sama papa Sidi Ndiaye maa ngi koy ñaanal parce que Pape Sidi Ndiaye ñun amuñu fayam. Pape ñun booy ndaw ku ci am problème moom mooy seen papa bu jóg.
Jërëjëf.
Dox si ñun mooy bilaalu koñ bi. Maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla guddal fanam, wéral cëram ba mu fekkee suñu njëriñ mooy papaay Bokar.
Jërëjëf.
Këram laay defee sama lépp. Waaw, moom comme boobu jour tabaski sax dañ may woo Mbacke kay xewlu.
Jërëjëf.
Damay bàyyi sama kër dem fa, xam nga suma yaay Wali Ndiaye tamit aw mu fayam. Suma yaay Wali Ndiaye maa ngi koy sant. Tey bu ma demee ba micro yi ngeen tiim ma ni may wax grâce à mère Wali Ndiaye.
Jërëjëf.
Parce que mère Wali Ndiaye mu wutal quarantaine, xam nga mu wutal licence, xam nga moo wutal ménagère ba ma dem ba mën a fay ko. Tey bu ma demee bay fay ko 100 000, 200 000, ba dem ba mën a fay ko ay millions, grâce à mère Wali Ndiaye la.
Jërëjëf Mbacke.
Maa ngi koy sant suma yaay Hélène Sarr, maa ngi koy sant suma yaay tamit mère Ndeye Ndiaye Sidi Ndiaye, yaay Bocar, moom dafa moom jaboote yi ñëpp ak xam nga yaay Babacar Yaraax, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak wér la. Suma jigéen ñi ñoom Kobal borom Italie mu daan kaay Kobal ci jàpp moo tax foofu ma woo ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Kobal maa ngi koy woo bu baax, bienvenue, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, mooy magu Pape Diaw ak Laurent, maa ngi koy am Mendy, maa ngi koy.